Sanaa'i'a al ma'ruf taqi masaari'a suu. Loolu waxu yonent bi la alayhi salaatu wassalaam. Nee na jëf ju baax ji nga xam ni nit ñaa ngi koy def, loolu mën na leen a fegal bépp jéeye joo xam ni ju metti la ju war a dal seen kaw. Maanaam jëf ju baax ji ngay jëf, yow mbokkum jullit, ak lum tuuti tuuti tuuti, jëf ju baax jooja mën naa dox sa diggante ak musiba gu waroon a dal sa kaw, mën naa dox sa diggante ak jéye yi ngay dégg ci àdduna. Ñaata jëf yu néew la nit di jëf, loola fanqal ko ay musiba yu bare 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 yu ko waroon dal, donte jëf ja néew na ci lu baax. Ñaata kàddu la nit di wax te du bàyyi sax xel kàddu gam wax, kàddu googu mën koo yóbbu ba aljana yi gën a kawe ngir kàddu gu baax dong gu nit wax. Ñaata sarax yu néew, sarax yu tuutee tuuti, mën na am sax ka ko joxe bàyyiwut xel lam saraxe, donte sax benn dagitu tàndarma la moom la saraxe, sarax booba dox digganteem ak sawara. Allahu akbar. Bul fàtte ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na: ittaqu naara walaw bi shiqqi tamra. Nee na na ngeen ragal sawara, donte benn daggitu tàndarma ngeen am sax di ko saraxe, mën na leen a musal ci sawara. Benn daggitu tàndarma nga saraxe ko fi sabilillah mën na dox sa diggante ak sawara. Bokkum jullit, suñ Borom tabaraka wa taala ba muy wax ak ragal Yàlla, dafa boole sarax mu bokk ci jëf yi gën a màgg ci jëf yi gannaaw ragal Yàlla, gannaaw gëm Yàlla. Suñ Borom nee na: laysa al birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib, walakin al birra man aamana billahi wal yawmi al axiri wal malaikati wal kitaabi wan nabiyin. Yàlla daf ne mbaax nekkul ci ngeen jublu penk wala sow di julle ka jaamu Yàlla ci loo xam ne suñ Borom santu leen ko. Nee na loolu dug mbaax de. Yàlla mu ni mbaax dëgg mooy ka nga xam ne gëm na Yàlla gëm gu dëggu, dëggal yonent bi alayhi salaatu wassalaam, gëm yowmal qiyaam, gëm malaaka yi, gëm téere yi Yàlla wàccee, gëm yonent yépp. Yàlla mu ne loolu mooy ak mbaax. Te lii mu wax loolu mooy arkaanul imaan, maanaam mooy gëm Yàlla. Lan la ci suñ Borom teg? Yàlla mu ne wa aatal maala ala xubbihi. Nee na nag gannaaw gëm Yàlla, soo bëggee am mbaax dëgg, dangay joxe sa alal fi sabilillah, donte ba ngay joxe alal ja sax bëgg nga alal ja lool. Maanaam alal dafa sax ci xol, soo koy joxe mën na am mu metti sa xol, mën na am nga bëgg ko lool. Yàlla mu ñu nag bëgg googu nga bëgg sa alal nga di ko joxe fi sabilillah, nee na loolu mooy ak mbaax dëgg soo ko bëggee am gannaaw gëm Yàlla. Kon nañu ko bàyyi xel bu baax, mbokkum jullit. Bi mu waxee gëm Yàlla teg ca joxe sa alal fi sabilillah, lan la ca teg? Mu doog a indi wa aqaama salaa wa aata zaka, mu doog a indi ngay taxawal julli di joxe azaka. Kon Yàlla jiital na sarax ci julli ak joxe azaka ci képp ku bëgg a am ak mbaax gu Yàlla reconnaître. Te bu leen fàtte ne mbaax képp ku ko Yàlla jagleel, kooku mooy borom aljanna. Yàlla mu ne innal abraara la fi naim, ña baax ña dëgg am mbaax, ñooñu ñooy tabbi aljanna joo xam ne naim la ko Yàlla tuddee, ñi ngi ci xéewal gu sax dàkk. Kon nañu ko bokk bàyyi xel, bokkum jullit. Mbokk mi, Yàlla mas na jiital sax sarax ci ragal Yàlla, ci gëm Yàlla. Yàlla nee na: fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil xusna fa sanuyassiruhu lil yusra. Yàlla mu ne képp koo xam ne saraxe na alalam fi sabilillah ba noppi mu ragal Yàlla, Kon fii Yàlla jiital na fi sarax ngir sarax ngëneel gu ko Yàlla jox ak dayo ju ko suñ Borom tabaraka wa taala jox. Yàlla mu ne képp ko saraxe sa alal fi sabilillah ba noppi ragal Yàlla, dëggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dëggal ne aljanna lu am la, Yàlla mu ne danaa ko yombalal aljanna ju sax dàkk. Kon nañu ko bàyyi xel, mbokkum jullit. Mbokkum jullit, sarax, saxaaba yi dañ ko daan njëkkante, di ko njëkkante lool, ndax xam gu ñu xam yiw wi nekk ci sarax. Yàlla mu ni innahum kaanu yusaari'uuna fil xayraat. Nee na saxaaba yi dañu daan njëkkante ngir am aw yiw. Bokk na ci liñ daan gën a njëkkante ñoom saxaaba yi mooy di joxe seen alal fi sabilillah. Mbokkum jullit, benn saxaabaa ngi nii bu ñu xam bu baax, bu ragal Yàlla lool, bu dëggal yonent bi alayhi salaatu wassalaam, muy Abu Bakrin Siddiq. Yàlla daf ko melal melokaan gu kéemtaane ci Alquran. Yàlla daf ne wa sayujannabuhal atqaa. Nee na sawara sii danaa ci muccal ka gën a ragal Yàlla, ka gën a baax. Ka gën a baax mooy kan? Mooy Abu Bakrin Siddiq. Lan la def ba Yàlla tuddee ko ka gën a baax, ka gën a ragal Yàlla? Lu mu def moom Abu Bakar? Yàlla mu ni alladi yu'ti maalahu yatazakka, mooy ki nga xam ne dafay joxe alalam fi sabilillah ngir sàkku tuyaabay suñ Borom ak yiwam bu yaatu wa. Kooku mooy Abu Bakrin Siddiq. Kon joxe gi muy joxe alalam ngir ragal Yàlla ak sàkku tuyaaba tax na Yàlla tuddee ko ko gën a ragal Yàlla, ka gën a baax. Kon yow mi saraxe sa alal fi sabilillah, jàppal ni mën nga am garaatub ka gën a baax, ka gën a ragal Yàlla. Yàlla mu ni wa ma li ahadin indahu min nicmatin tujza. Nee na kooko muy Abu Bakar, bu muy saraxe alalam, saraxewu ko mukk ngir ni kii da ko defal nangam mu di ko fay. Joxewu ko mukk ngir da ca sàkku ku ko gërëm wala ku ko sant. Da ko joxe rek fi sabilillah. Moo tax Yàlla mu ni illa btigaa wajhi rabbihil a'la, mu ñu daf ko joxe rek ngir sàkku ngërëmal suñ Borom ak yërmandeem ak yiwam. Moo tax Yàlla mu ni ko wala sawfa yarda. Nee na kooku day danaa ko gërëm, danaa ko tabbal arjanna. Ngir lan? Loola muy def ci sarax. Mbokkum jullit, ak mbaax dëgg suñ ko bëggee am, faw nuy saraxe suñ alal te Yàlla dong tax. Yàlla nee na lan, lan, baatub lan mooy loo xam ne du am mukk, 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 mukk fii ci àdduna. Lan du am mukk ci àdduna, baatub lan. Yàlla mu ñu lan tanaalul birra. Nee na du ngeen am ak mbaax mukk ci àdduna, mun leen am mbaax mukk ci àdduna, xatta tunfiqu mimma tuxibbuun. Nee na lu dul ni da ngeen a saraxe ci seen alal ji la ngeen ca gën a bëgg. Mbokkum jullit, yow mi yor alal bëgg ko lool, li feek doo ci jël di ci saraxe fi sabilillah, di ko def ci yoonu Yàlla, di ci dimbale fuqaraa yeek masaakiin yi, Yàlla mu ñu li feek defu leen ko, du ngeen am ak mbaax mukk, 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 mukk ci àdduna. Kon ku bëgg a baax, ku bëgg a ragal Yàlla, ku bëgg Yàlla bëgg ko, gërëm ko, faw ngay saraxe sa alal fi sabilillah. Yàlla teg ca mu ni wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Nee na lépp lu ngeen saraxe fi sabilillah, na ngeen xam ne Yàlla day xam na ko te ëllëg dana leen ko fay ba mu mat sëkk. Bokkum jullit, saxaaba yi day daan na njëkkante lool ngir joxe seen alal ngir sàkku ngërëmal seen Borom tabaraka wa taala. Benn bis ñuy waajal xare Tabuuk, yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxtaan ak saxaaba yi ngir ñu joxe seen alal fi sabilillah ngir ñu waajal xare ba. Umar ibnul Xattaab daa di wax ni yoon bii day danaa njëkk Abu Bakar ci yiw wu yaatu wii, danaa fexe ba ëpp ko tuyaaba ci occasion bii. Kon mbokkum jullit, yenn saa yi lislaam day am ay occasion, foofa nag la nit ñi di njëkkantee ngir am ca tuyaaba, ngir gën a bari le tuyaaba. Bi yonent bi wootee ngir ñu joxe seen alal fi sabilillah, Omar mu ni tey nag danaa raw Abu Bakar, danaa ko ëpp tuyaaba, ndax maa ngi dem sama kër jël sama alal ja indi ko. Omar ibnul Xataab dem këram, jël alalam jépp xaaj ko ñaari xaaj. Benn xaaj bi mu bàyyi ko njabootam, Benn xaaj mu indi ko jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ni ko am yow rasulullah. Ba noppi nag toog di xaar Abubakar. Abubakar ñëw jël alal ju bari jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ni ko am ya rasulallah. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko Omar, li nga joxe bari na lool. Daal di koy ñaanal, ni ko loo bàyyil sag njaboot? Mu ne ko bàyyil naa leen lu toll ne la mën a indil, bàyyi naa leen xaaj ba. Mu ne ko Abubakarin Siddiq, li nga joxe bari na lool. Ñaanal ko, ni ko ana loo bàyyil sa njaboot? Abubakarin Siddiq ni ko bàyyil naa leen Yàlla ak yonentam, ndax alal jépp laa la jox, Yàlla ak yonent ba képp laa fa bàyyi. Omar ibnul Xataab daal di wax ne wallaay Omar, mënoo jiitu Abubakar mukk, wallaay Omar, mënoo raw Abubakar mukk. Kon saxaaba yi dañu daan njëkkante aw yiw, mbokkum jullit, jaare ko ci joxe seen alal fi sabilillah. Mbokkum jullit, sarax ci boppam ngëneel gu kawe la ko suñ borom jox. Ngëneel la ci jëmmi doomu aadama ji, ngëneel la ci ruux yi, ngëneel la ci sa dund, ngëneel la ci sa wér-gi-yaram, ngëneel la ci sa alal ji ak yokkuteem, ngëneel la ci dee ak booy sukuraat, ngëneel la ci biir bàmmeel ak lëndamam, ngëneel la keroog bu yowmal qiyaamate ba ñépp taxaw. Mbokkum jullit, sarax dafay défendre doomu aadama bi ci balaa yi ko war a dal ak musiba yi ko war a dal jóge ci asamaan wàcce ci moom. Mbokkum jullit, bépp musiba wala balaa bu jóge ci Yàlla wàcce ci àdduna, lenn rekk moo ko mën a delloowaat. Ñaari mbir képp la. Ba ca njëkk mooy ñaan Yàlla ak sarax. Ñaan Yàlla ak sarax dong moo mën a dindi musiba ci àdduna, delloowaat ko fa mu jóge woon. Moo ko mën a woyefal ba mu woyef, moo mën a tax nga mucc ci, mbokkum jullit. Mbokkum jullit, sarax mën na tax suñ borom jéggal la say bàkkaar ba noppi dugal la biir aljanna. Yàlla wax na ci alquran mu ni: in tubdu sadaqaati fa ni'imma hi wa in tuxfuha wa tu'tuha alfuqaraa fa huwa xayrun lakum. Yàlla nee na sarax yi ngeen di saraxe fi sabilillah, su ngeen ko fësalee ba ñépp gis ko, mën leen caa roy, ah, loolu day lu baax la. Su ngeen ko nëbbee nag, mu yem seen digganteeg Yàlla ak ka ngeen ko jox, nee na loolu moo gën ci yéen, moo ëpp yiw te aw yiw dong la. Kon sarax ci boppam rekk aw yiw la. Yàlla nag teg ca mu ni wa yukaffir ankum min sayyi'aatikum wallahu bima taamaluuna xabiir. Yàlla mu ni ba noppi nag sarax boobu ngeen di sarax dana tax suñ borom bi raxasal leen seeni bàkkaar ba mu set wecc wecc wecc, jéggal leen, suturaal leen seeni bàkkaar ba mu jeex tàkk. Nee na Yàlla nee na lépp lu ngeen def na ngeen xam ne xam na ko moom suñ borom tabaraka wa taala. Bokkum jullit, sarax dafa nekk ngëneel gu kawe ci ki nga xam ne mi ngi koy joxe. Mbokkum jullit, yow miy joxe sa alal fi sabilillah, suñ borom defal na la tawfiquk sa loxo moo gën a kawe ka nga koy jox. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na al yadul ulya xayrun min al yaddi sufla. Nee na loxo bi joxe moo gën te moo ëpp yiw ci loxo bi nga xam ne mi ngi féetewoo jël. Kon nañu góorgóorlu bokk ci ña nga xam ni dañuy joxe. Mbokkum jullit, sarax ci boppam dalay keral ci àdduna, muccal la ci lépp musiba ak balaa fii ci àdduna. Ndax yonent bi wax na ko, nee na sarax bi ñu nëbbu, inna sadaqata sirr tutfiu gadaba rabb. Nee na sarax bu ñu nëbbu fi sabilillah mën na laa musal ci merom Yàlla subhaanahu wa taala. Te it mën naa tax musiba yi la waroon dal, suñ borom bi dala ko daal la ciy musal. Ba noppi yowmal qiyaam, sarax yi nga doon saraxe fii ci àdduna day soppiku ker di la keral ca tàngoor wa keroog yowmal qiyaam. Doo yëg tàngoor, doo yëg jafe-jafe, doo yëg naaj, doo yëg benn problème ba keroog suñ borom tabaraka wa taala di wàcce di atte jaam ñi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi xatta yuqda bayna annaas. Nee na kenn ku ci nekk ci yéen lam doon saraxe fii ci àdduna day soppiku ker bu keroog yowmal qiyaam di la keral, di la keral ba keroog Yàlla di atte jaamam ñi. Mbokkum jullit, Yàlla suñ borom tabaraka wa taala day keral ki nga xam ne mi ngi doon saraxe fii ci àdduna te daan ko nëbb. Bokk na ci juróom-ñaar ñi nga xam ne suñ borom da leen di keral ëllëg yowmal qiyaam, mooy waa ji nga xam ne dafay saraxe di ko nëbb bali ndey jooram di joxe, càmmoñam sax du ko xam. Bokkum jullit, Bokk na ci la ëpp ci aw yiw ci sarax yi mooy joxe lekk wala joxe ndox. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne fekk na sa mbokkum jullit bu xiif, nga jox ko mu lekk ba suur, nee na ëllëg yowmal qiyaam suñ borom dana la jox ci meññentu àjjana ya nga lekk ca ba suur, mbokkum jullit. Te xam nga ni kenn du dem àjjana di lekk ci meññent ya di génnaat. Ku fa Yàlla xas ba dugal, jeex na tàkk, danga fay sax, mbokkum jullit. Kon nañu góorgóorlu di joxe lekk. Yàlla wax na ci Alquran, nee na kookee nga xam ni wa yut'imuuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asiran. Nee na ña doon joxe seen alal di ko jox miskin yaak do ña doon dox di laaj ak ña nga xam ni ay miskin lañ. Nee na ñoo ñey doon joxe seen lekk, daan joxe ña xiif, joxe wuñ ko dara lu dul mucc ci mbugalum sawara. Yàlla mu ne muccal naa leen ci sawara te daana leen fay fay gu kawe lool àdduna ak àllaaxira. Bokkum jullit, yow miy joxe ndox, bokk na ci yiw yi gën a rëy ci àdduna. Benn saxaaba mas naa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: sama yaay dafa génn àdduna, ma bëggoon ko defal sarax boo xam ne mën na ko fekk fa mu tëdd, doon ay tuyaaba ci moom. Lu mu koy defal, lan moo gën ci loolu? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko sarax bi gën mooy saraxub ndox. Kon nañu ko bàyyi xel bu baax, ndax kat mbokkum jullit, yow mi sarax sa mbokkum jullit ndox, li fiig mi ngi naan ci ndox mi, muy doon ay tuyaaba ci yow ba keroog ndox may jeex. Mbokkum jullit, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas na wax ni kat teenu Rooma bii, maanaam benn teen la woon ñu koy tuddee teenu Rooma. Yonent bi mu ni képp ku ko jënd jox ko jullit ñi, da nga dugg aljanna. Teen bi nu mu demee woon, benn waay moo ko moom, moo moom teen bi. Dëkk ba jafe lool ci ndox, muy jaay dëkk bi ndox, di leen jaay ndox. Loola yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis ko, am yërmande ci doomu aadama yi ak cofeel ci ñoom, ba tax mu ni ku jënd teen bi may ko jullit ñi, Yàlla dugal ko aljanna. Usmaan ñëw ci waajooje moom teen ba ni ko jaay ma teen bi. Waa ji ne ko mukk, duma la ko jaay, xanaa kay mën naa laa jaay benn bis, ma jël benn bis. Masalan Usmaan day jënd benn bés, bés boobu yépp Usmaan ay moom teen bi, bu ëllëgee waa ji moomaat teen bi, bu ëllëgatee Usmaan moom, bu ëllëgatee waa ji moom. Usmaan ni ko d'accord naa. Bis bi Usmaan di moom day wax jullit ñi ñépp kaay leen jël ndox mi fii sabilillah, bu kenn fay, bu kenn jënd. Jullit ñi ñépp daw di ñëw ci moom di jënd, di jël, di jël fii sabilillah. Bis bi waa ji moom nag kenn du ñëw. Bis bi Usmaan moom ñépp ñëw. Waa ji ne ko kaañu sensé bis, jëlal sama bis, ma jël sa bis. Waa ji jël bisu Usmaan, nit ñépp daw ñëw fekk fa waaja, daal di delluwaat xaar ba bisu Usmaan ñu ñëw ci bisu Usmaan, parce que Usmaan day maye fii sabilillah. Waa ji ne ko léegi aw ma pexe, kaay ma jaay la teen bi yépp. Usmaan jënd teen bi, wax jullit ñi ne leen teen baa ngoog, jox naa leen ko fii sabilillah, ku bëgg a wëgg wëggal, ku bëgg a naan naanal, lu waay bëgg jëlal fii sabilillah. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko Usmaan, suñ borom tabaaraka wa taala dina dugal aljanna. Kon mbokkum jullit, yow miy joxe sa alal fii sabilillah ak foo ko mën a jaar, jàppal ni sa borom tabaaraka wa taala teg na la place bu kawe lool, yëkkati na say daraja lool, am na ay yiw yu yaatu lool. Yàlla nee na alladina yunfiquuna amwaalahum billayli wannahaari sirran wa alaaniyatan fa lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Yàlla mu ne ña nga xam ne dañuy joxe seen alal fi sabilillah guddi ak bëccëg, ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, ñooñu day am nañ pay gu kawe gu yaatu gu bari lool gu nekk ci seen borom àdduna ak àllaaxira. Te ñoom day bu yowmal qiyaamee bu ñu am benn tiitaange wala benn njàqare, ndax aljanna ju kawe gu sax la ñuy fekk ëllëg yowmal qiyaam. Kon bokkum jullit, loolu mooy fàttali gi. Noo ngi ñaan subhaanahu wa taala mu defal ñu ñun ñépp wërsëg wu yaatu, ba noppi may ñu xol buñ ko mën di dimbalee fi sabilillah. Yàlla nañu suñ borom tabaraka wa taala def ay jullit dëgg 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 yu sax ci tawxiid, def ñu ñoo xam ni ñu ragal Yàlla lañ, boole ñu ci jaamam yem gën a bëgg. Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm àdduna ak àllaaxira, defal ko mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.